Waaye du ngeen mës a dégg. Gis naa temps yi Bouba Ndour di wax, waaye dégg la Bouba Ndour wax ci man lu ñaaw. Dof yeey collage bëgg lu wax, waaye Bouba Ndour lii na ngeen ma profité muy sama tontu ci dof yi ma gis ñuy collé. Aïssatou Diop Fall, benn patron laa am Futurs Médias. Man ku ne mënul nekk sama patron. Ni ma waxee ne maay jeeg boo xam ne ku nekk mënul nekk sama borom kër, ku nekk mënu maa tiim, waaye ku nekk mënul nekk sama borom, sama patron. Youssou Ndour mooy sama patron, te patron à vie, muy sama mag di sama xarit. Bouba Ndour ak amul Futurs Médias kenn kuy wax ku koo xam ne dina wax si man lu ñaaw, ndax xamaluñu ma ko. Fulla ak fayda lañ ma xamee, jom lañ ma xamee, xam ne tamit femme d'état laa. Du ma wax kat, du ma nettali. Man dof bu bëgg a siiw ak ku bëgg a yokk say vues, boobu mën na ko waxam ngeen na ngeen ne Aïssatou Diop Fall lay waxal. Waaye Bouba Ndour ngeen fekk muy nelaw 5 heures du matin, ne ko tëll mbéj, ne ko Aïssatou Diop Fall lu baax la fay teg. Man yàqu ma yombul. Futurs Médias laa wax, seytaane ngeen génn sama diggante ak Futurs Médias, seen yoon nekku ci, seen yoon génn leen ci fu Aïssatou Diop Fall. Aïssatou Diop Fall ko bëgg a am jàmm, bërgël ko, bërgël leen Aïssatou Diop Fall. Man du ma tooñ, waaye du ko ma tooñ ma fayu. Sama diggante ak Futurs Médias, wax naa fii ne aw ma kenn explication, aw ma kenn tontu. Lu tax Aïssatou Diop Fall di fayee ko salaire ba tey Futurs Médias, kuy fay salaire ay 10 millions, faale woo 1 million et quelque, presque 2 millions yi mu Youssou Ndour di fay. Waaye ñoom xam nañu, man xam naa. Te nag am na ci loo xam ne Bouba Ndour mii xamu ko, Youssou Ndour xam na ko, te mi ngi may dégg. Waaye ma xamal tamit dara ne Ndouree nii boo ubbee seen xol ñoom ñëpp, Bouba Ndour boo ubbee xolam, Aïssatou Diop Fall moo nekk ci biir. Il me respecte ndax dignité lañ ma xamee ak fulla ak fayda ak personnalité. Te nee naa ba keroog may sàngo suuf, Youssou Ndour teraanga ji ma defal duma ko yàq mukk ci àddina. Ndax teraanga xam nga la mooy Ahmed Seck, bu du woon Youssou Ndour du ma ñibbisi Sénégal, ma bàyyi média. Man média passion laa demee, man lépp sama lépp passionné. Man ñëpp xam nañu su ma kontaanee wax, su ma meree wax, noonu laa mel, noonu la ma Yàlla bindee. Man mënu ma tricher, mënu ma jouer théâtre. Ba ma tollee ci farantu sax mosuma mun mbaraan, ndax man mënu maa naxan yooyu mënu ma ko. Moo tax ma toog ba def benn ñum nii toog. Waaye jëmm ji ñaari nit la ci àddina yoo xam ne dama leen fàtte mukk, ndax lépp lu ma doon ñooma ginnaaw Yàlla yonte ak sama ñaanu waajur Alaaji Sëñ Lamine Ñas mu baax mi ak Youssou Ndour mii. Kenn nit gënul Youssou Ndour. Ba keroog may sàngoo suuf laa wax, du dégg mukk lu ñaaw moom ak waa kër. Te ku laal Futurs Médias laal ma, ku laal Futurs Médias laal ma. Kon tous les petits seytaane, les petits voleurs de vues de YouTube ak nangam, nee naa moytu leen jeeg bi. Dama leen tallu woon nag moo tax, waaye fi ñu toll nii comme tal naa leen tuuti. Tous les soi-disant pastéliens seytaane, xam leen li ngeen collé ci jeeg bi. Jeeg bi dafa féroce de, jeeg bi fawul de, dafa féroce de, dama soxor de, dama yor caay-caay bu mag laa yor. Génne sama digganteeg sama nit ñii. Bu ngeen nam collage, collage leen ay Pape Cheikh ak yooyu. Pape Cheikh maay magam, waaye ku nekk sa jaar-jaar ak ni nga duggee Futurs Médias ak la nga joteeg ñoom. Man Futurs Médias, Youssou Ndour xam na, man xam naa. Foofu maa ko mayaale seetaan yi ma gis temps yi ñuy collé. Youssou Bouba Ndour moo dem may buzz fee Seneweb, ñu ñaari nuru son yi toog noonu, sama ñaari doom yooyu toog noonu, dégg nga, jàkkaarloo ñu booba ràccu, dégg nga, booba nga xam dafa namoon wax, booba ràccu te mun te booba sax dafa foofu dafa booba dafa demee soxoraale, ndax mënoon man la waroon may vues yi, ndax dëgg-dëgg booba man la waroon jaar na te lii tam kii régi li ma wax ci boobu noonu dagg leen ko à part, ngeen tasaareel ma ko, ndax mi ngi toog ci live di seetaan. Tasaareel ngeen yóbbul ma ko. Bouba Ndour foofu jalousie la fa demaale, ndax booba dafa maa teg bët. Gis nga Bouba Ndour nuuree ba mu daj, Bouba Ndour moo ma teg bët. Man damaa xam lu ma Bouba Ndour tegee bët, mais Bouba Ndour moo ma teg bët. Bouba Ndour moo ma iñaane. Te teg leen bu foto booba nii à côté. Bouba Ndour bal yi ma koy wax ci àddina amul ku ko koy wax moom. Fee lay toog ci ñaari nuru son yooyu lay toog noonu, ràcc noonu def nii, dégg nga, jaay patron, ñaari ñooñu toog di dof doflu, dégg nga, di impressionné, parce que pour ñoom ils ont réussi l'interview de leur vie.
Kii ñoom la mën a napp, moom ñoom la mën a gondi. Bu ñuy def costume, def lunette noonu, dégg nga, daa def poivre sel di ma toppandoo, def poivre sel, dégg nga, toog croiser les bras di tiitaru. Ñee foog ne am nañu l'interview du siècle. Waaye Bouba Ndour mii man lay wër, man dong lay topp. Toppul Bouba Ndour, ñaar nit la fan ci àddinaam, magam Youssou Ndour ak jeeg bii toog. Dafa ma teg bët nag, ndax bu ma teguloon bët ci man mii lay ñëw, ma toog ak moom, ràcc ak moom sama siège bu orange bee, dóor ko ay bal, mais amul fit. Dafa daw, dafa ma ragal, dem fee toog si ñaari nourrisson yee, nourrisson Seneweb ya, ñaari bébé yooyu la dem toogal. Kenn ki nag sama doom dëgg la moom ak kan gone gi kebe. Déedéet, waaw, moom de nuyu noonu sax teint bi, ndax keneen kee gën a xees Mohamed moom, waaye kee sama doomu bopp, dañoo bokk Sidy Lamine Niass. Lu ma bëgg a wax Seneweb nag, rusee ko Aïda Mbène Niass ak gone gi kebe. Waaye bien nga ne gis naa léegi pastelien la, ñu dem toog ràcc noonu ak Buuba, def entretien exclusif. Buuba di théâtre, dégg nga, di def di cinéma, def ay yëf de ni wii ne non, le salaire dawa sama yaram. Man nga ragal, boo ma ñeme woon da ngay ñëw toog fii. Man kuy jaay fit moo tax man usu pastel mii bis tant que toogul ak man si chaise bu orange bee, ràcc ma ràcc, amoo fit. Kii man la ragal ci àddina ba tëg ma bët, daf ma ñaane ay vues, sama vues yi ma naroon am ci man ak Aïssatou Diop Fall ay face à Bouba Ndour. Mais ba ma ñëw Futurs Médias ba tey, chaque jour ma ne ko: "Booba, kaay émission ak man." Mu ma: "Non, du ma ñëw, du ma la may buzz." Te bu demee foog mu fexe ba gaaruwaale ma amaale vue. Su ma tudd du am buzz di, foog mu am amaale tuuti vue, mais teg ma bët. Waaye man ba ma amee Youssou Ndour, faale ma Buuba.
Waaw oui.
Ah non, yow tamit man la may faale bu man faale ma Buuba di Youssou Ndour laa.
Waaw, yow day Youssou la fekk ba France moom ne la.
Jël si ma ba pare. Youssou Ndour bu amee lu fulla, lu am fulla, lu mu war a wax, jeeg bi lay toogal.
Waaw, léegi doo jël butéel bi nga guux tuuti ndox.
Déedéet, non, pare gu ma de. Non, tey damay live parce que ba ma waxee dootuma waxati ci lii.
Des na.
Man nag ku am ndam nag xanaa wane.
Ah, damay jubilé.
Waaw.
Ahmed, damay tey période de jubilation la, je jubile ndax noonu yaa ngi toog di seetaan te damaa bëgg ku ne ku bëgg dagg yóbbu nga am nga yóbbu lu neex. Yóbbu sama neexation toogaaleeg moom. Loolu la Yàlla dogal. Tey bu ñu weesoo justice bi nga xam ne Cheikh Tidiane Kane dañoo wane seen bopp.
Buuba de sa xarit am.
Non, Buuba sama gaañ la nag, dafa ma naw, bëgg ma, ndax maa koy daaneel. Li ma ko sañ a wax, kenn sañu ko ko xam nga, dafa napp ñëpp. Bu jógee di xaabar xaabari, di ñàngal, di nappaate.
Mais moom nee na deful dara kenn. Ah, moom vraiment moom il se dégage de toute responsabilité ah.
Mais yow Yow déggu ma ne Buuba mii day xuuxalaate te xëbalaate, tàppet yee ko ragal, xol bi dara nekku si. Nóoreen ñoom ñëpp a mel noonu, seen xol yi dara nekku si. Mais kii nappekat la, comme réew mi réew mu nappe la, Buuba day nappaate, tàppet yi lay napp ak complexe. Boo gisee ñaari boy nu ñu tàppetee, man dama xool, man affaire ay coupure laa ci xool, ah, ay quelques coupures, ma gis ñaari boy tappet. Man su ma doon salaam faa ba mu Seneweb, bu ñu paree xale yi dama leen dàq.
C'est vrai, il se fait rare aussi quoi.
Non, mais yëpp moo ko tey nappaate kii, mais booba xam na ne Seneweb kenn seetaanu leen, ku seetaanati Seneweb, mais public moo xew. Lu tere Bouba Ñuur am audace, am courage, am fit, woo ma ne ma: "Allo boy, suba émission." Ñu toog ma nag moom jàkkaarloo, mais daf ma iñaane vue yooyu, yëkkati sama chaîne bi, xol ba dagg ci loolu, waaye mag jee ñëw.
Dina ñëw moom.
Youssou Ndour rek. Ah.
Bu ñëwee boobu mooy foofu la gaar gi.
Youssou Ndour mooy ñëw. Xam nga sama chaîne bi inauguré ma ndax Oussama Kar. Chaîne bi inauguré gu ma ko di.
Ah, inauguré.
Mais inauguration bi Youssou Ndour mooy ñëw.
Incha Allah.
Mooy dagg yëf ya.
Ruban bi.
Ruban bi Youssou koy dagg, Youssou Ndour mooy dagg ruban bi. Boobu nu moo coy topp, mooy téye téléphone ya te mooy photo snap, ndax snapper la.
Ah, loolu yow daal boo.
Mais Bouba Ndour snapper la.
Bouba Ndour.
Bouba Ndour snapper la, dégg nga ma la nee Bouba Ndour snapper la, youtubeur la, influenceur la kii.
Influenceur dina
Bu jógee di nappaate, di xuuxalaate.
Mais Bouba, est-ce qu'il n'est pas plus élégant que Youssou Ndour?
Waaw, moo ko gën a élégant nag, sañsekat la.
Bouba dafa nice.
Sañsekat la.
Non, c'est que Youssou moom il est simple.
Non, c'est que Youssou, yow tamit xam nga lan la. Youssou Non, Cheikh, Youssou li mu waroon doon star, Boubaa ko jël.
Non, Bouba moo ko gën a.
Bouba mooy staru famille bi.
Ah oui, Bouba tu le vois.
Youssou, xool Youssou, boo ko rombee doo ko xamee ndax blouson la, mais kii mooy star bi. Te léegi nag comme xam nga mu jéppi ma parce que man star laa. Te man xam nga star laa wax ne may wane sama bopp.
Tendance ko.
Man dama ko sama
Xam naa ne ci production moom, Sénégal fii, il fait partie des meilleurs producteurs.
Amee na bu ko fi tagg.
Ak bind.
Mais dëgg la.
Non, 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 nañ pare ci boobu ndax Ameth bu ko fi tagg. Kii bu bëggee koo tagg dañoo toog ak man. Donc tagguma ko. Tagguma ko, dafa dem fee Séné bi di leen may vue, dégg nga, di napp ñaari booy yoo xam ne ay nourrisson, des tout tànk yoo xam ne nii feragunu ni ba tey ñu ngi sax biberon, ñëw toog a boobu di incarté toog ci digg bi, dégg nga, tegle ñaari tànkam, dégg nga, di écarté, di écarté. Xam na ne ñaari booy yooyu, booy Bouba Ndour, te xam naa ne boobu gondi na leen wala booy kii ñëw di indi waa oto bu ngande ba xale yi xëm di lox di say. Mais boobu bu amoon fit man la ñëw toogal booy la mu napp, mais man xam na ne faalew ma ko.
Di nga tax mu jëngu ñëw nag.
Ma du ñëw.
Lii nii bu ko déggee.
Youssou yi ñëw, waaye moom du ñëw ndax daf may teg bët. Bouba Ndour mooy milliardaire boo xam ne dafa teg bët petit, une pauvre femme sans défense. Mi ngi nii ñaari gosses yee, xoolal les deux nourrissons là-bas.
Waaw, booy yaa ngi nii de.
Ah, booy ndaw yi ñaari yow amoo koy toogal lu dul ay nourrissons yoo xam ba tey ñu ngi nàmp feraguñu, ñu ngi ay parental, ñuy nàmp ay biberon, nga dem toogal ñu di gondi di taaweeku di écarté. Waxul ay bal, man la waroon toogal, mais léegi lii photo bi sax xam rafetul saa un Bouba Ndour ngay toogal des nourrissons, des biberons, des parentales ñoo xam ne ni feraguñu, ñu ngi raam ba tey di couche, ah, di nàmp ay biberon. Xamoo histoire Buuba, tàppet ngeen Buuba ndax Ndour bi lañu gis te yéen xamu leen parcours Buuba. Tàppet ngeen Buuba Ndour, napp na leen ci xel, ñëw jaay la raq Youssou Ndour ak yooyu, ngeen tàppet xëm. Posé leen ba ay questions yu nooy ngeen ko doon posé, ay question coton. Moo tax Buuba dem bu boobu ko leeroon ni ñi dañ tàng du fa dem. Buuba xam nga ñemewul tàng, fii la waroon ñëw. Léegi daal ma ñëw jeexale sama yëf, jeexale samay mbir. Nee naa ngeen bërgël ma, bërgël leen ma.
Booba mu ngi lay woo ci suuf.
Waaye Buuba rek xoolal, audio la may yónnee na ma da nga bëgg ko may la buzz, waaye dama la may buzz. Man lay wër, man la fan, magam la fan, teg ci Aïssatou Diop Fall. Loolu la Yàlla dogal, sama neexu bopp laa yor maa tey. Léegi nag fa may jeexale nag ci xew mi mooy.
Xew mi neex na ba pare, xew mi neex na ba pare.
Damaa mun bës nag.
Waaw.
Nga am nag ay avocats yu baax, tu as de bons conseillers.
Non, gis nga, merci maître Abdou Dialy Kane, Cheikh Tidiane Kandé, sànq dama ko wax mu kon mu ree. Cheikh Kandé, sama papa benn Bass Diagne moo ma boole Abdou Dialy Kane. Boobu dara xewul. Yàlla sunu borom bi yokk leeram, papa bi ke Diagne sama mag jooju. Benn baas moo ma gis woo ma, daf ma bëggoon. Woo ma benn Bass Diagne bu Excaf. Yàlla yokk.